Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينشر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyób jullit ak mbokkum jullitam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, sunu borom gën ko fa yàggal, dëgëral ko, sàmm ko ba mottali ay yéeneem ak i jëfam ci liggéeyal islaam, waaye ci liggéeyal Serigne Touba. Defal ko mbooleem kilifay diine yi ne ci réew mi ak képp koo xam ne ni Yàlla def Serigne Touba neex na la. Mu mel ni seen émission waxtaane jaar-jaar yi Serigne Touba, tey nag ñu fas yéene waxtaane kenn ci gaay Yàlla yi, kenn ci nit Yàlla yi, waaye kenn ci ñoñ sëñ bi, ñu koy wax sëñ Mamour Jaara borom saam, muy jàmbaar bokk ci awliya Yàlla yi, muy wàllu Yàlla yi. Nga xam ngeen ni dañuy wax ni man taraxa wàlliyan faka annama axya, képp ko waxtaane wàlliyu, maanaam nga taarixal ko, di ko fàttali, mel ni da yaa ngi koy dundal, mel ni daa ñëwaat jamono nga di ko dundal. Muy waxtaane gaa yi baax yi, di leen fàttaliku, loolu dafa am solo, ndax Alxuraan moo ñu waxoon ni dee leen fàttalante, ndax kat dana jur ragal Yàlla. Moo tax ñoom saa bu ñu leen di waxtaane rek, danañ mën a jël ci ñoom ay bind yoo xam ne donte benn jikko buñ leen ci royee rek danañ ca mën a jariñu, ndax ñoom dañ di ay sang yoo xam ne ay royukaay lan ci kaw suuf, ndax ñoom seen lépp dañ koo jël jox suñ borom subhanahu wa taala. Sëñ Mamour Jaara nag borom saam, ñu di ko wax magi mag. Magi mag nag buñ ko waxee mooy maanaam moo mag ki mag, maanaam sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom kenn magu ko ci dara bu dee ci wàllu baatin la, waaye kenn daa xamul nes koy def, moo tax ñu naan magi mag. Maanaam bu dee ci saayir la, moom moo gën a jëkk gën a jamono ku tedd ki, moo tax ñu naan ko magi mag. Mook sëriñ mu ñoo bokk ñaari waajur. Mi ngi gën a jamono Mbàkke Ba. Ci benn bindikat wax ne wulida a Cheikh Mahamad Jaara fii ma bayna 1850 wa 1851 fii Mbàkke Bawal. Mi ngi gën a jamono dëkk bu naan Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal nag buñ ko waxee, mi ngi nekk Bawal, diggante moom ak Tuuba daanaka benn lan. Ay maamam ñoo ko sosoon, mooy borom saam, ndax maam Maaram moo ko dekkal nag. Te Sëñ Fallu ne woon na bu ñuy lim seeni maam, maam Maaram mooy addinaan bi, sëñ Mor Anta Sali, maam Balla Aysa, maam Maaram. Ñu nekkoon ay boroomi xam-xam, bokk tamit ci askan wu baax, ndax ku xam askanu Mbàkke yaa ngi leen xamee ci alquran, waaye yaa ngi leen xamee ci jikko yu rafet. Ndax maam Balla Aysa biñ koy faat booba mi ngi jàng alxuraan, nga xam ne kaamil alxuraan la tiimoon doon ko jàng, ci lañ ko bett dagg bopp bi, mooy ca ngay lañ ko faate. Moo tax ñu naan maam Balla Aysa ma ca ngay. Kon dañ ko fekk mu jàng alxuraan, ñu dagg bopp bi. Kon alxuraan yàgg na ci askanu Mbàkke, Sëñ Tuubaa ko fekk moom foofa la gën a jamono. Moo tax bindkat bi muy wax dafa wax ni ci askan wu riis la bokk moom borom saam. Askan la woo xam ne masxuurun bil ilmi wa salaa.
Askan lu wu siiwe ci xam-xam ak jëf ju baax. Nga xam ne xam-xam moom bu su koy wax, kenn du ko jaay askanu Mbàkke. Ndax wax naa ko léegi, seeni maam danoo fonkoon am njàng, nekkoon ay boroomi xam-xam, waaye nekkoon ñoo xam ne ay nit yu ngor lan woon, ay nit yu diine. Kon askan wi mbokk moom borom saam, askan la wu siiwe ci xam-xam ak ragal Yàlla ak bañum rus. Waaye bu ñuy taarixal nit faaw, wala ci gaay Yàlla yi, faaw ñu wax ay waajuram. Sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor, waajuram wu jigéen soxna Jaaratullahi. Fa walidatuhu kaanat yadribu biha masalu fi taqwa wal ibada. Soxna Jaara nag bu su koy fàttaliku, xam ngeen ni ku ragal Yàlla la woon, nekkoon ab jaamukat bu Yàlla bu mag. Xataa utlaqa alayha laqabu Jaaratullahi. Nga xam ni ragal gi mu ragaloon Yàlla ak man gi mënoon a jaam Yàlla moo waral ñu tudde ko Jaaratullahi. Xataa utlaqa alayha laqabu Jaaratullahi. Kon Jaaratullahi nekkul aw tur woo xam ne rek da ngay gën a jamono ñu ne kii mooy, déedéet. Mariama Buso la tudd, ñu tudde ko Sayyidatuna Mariama yaay Isa. Nga xam ne ñoom ñaar dañoo nuroo mbir, ñoo tolloo lu dund 33 at, nuroo seen bëgg Yàlla. Soxna Mariama mais dafa bere woon di jaamu Yàlla ba li koy dikkal dikkal ko. Soxna Jaara miit boo toppee histoire am da nga xam ne ñoom ñaar seen mbir dafa nuroo. Waaye soxna Mariama mais lu muy baax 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 déggul Jaaratullaahi, waaye soxna Jaara mi moom dégg na Jaaratullaahi, te nag nit ñi tuddee ko Yàlla ko tudde. Kon loolu cër la bu rëy bi rafxatin maqaamaha, kon ku yëkkatiku la ci ay daraja moom soxna Jaaratullaahi. Kon mooy waajuru wu jigéen ki ñuy waaje waxtaane, muy sëñ Moor Jaara borom saam. Bu ne sëñ Moor Jaara, soxna Jaara mooy waajuram, moo tax ñu naan sëñ Moor Jaara. Waaye waajuram mi ngi ko tudde Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Muhammadu. Ndax Mammoor du aw tur. Bu njëkk ba bu lan daan woowee Mammoor mooy ku ma Alxuraan la ñuy woowee Mammoor. Comme tey ji nga nekk kàng fóore, mën a jàng, mën a mokkal, ñu lay woowee Mammoor. Moo tax Mammoor yi gis yu bari ñaare boo xoolee am na turu vrai. Mammoor moom ci bu njëkk ba daw tur, ndax sëñ Mor Anta Sali Muhammad la tudd, waaye dafa nekkoon boroom xam-xam, nekkoon ku géeju lool, ba nit ñi daan jóge fu ne di ñëw di jàng ci daaraam. Moo waral ñu tudde woon ko Mammoor. Moo tax bindkat bi muy melal sëñ Mor Anta Sali dafa wax ni: wa amma waliduhu Mammoor Anta Sali fa xadd kaana mimma yusurna ilayhi fi l ilmi wa kaana yasrifu ala madrasati xariqatun sahiratun yu ammaha alayhi bil ilmi fi jami al awjaa bilaat. Nee na soxna ja, nee na sëñ Mor Anta Sali ku siiwa la woon ci xam-xam, waaye dafa nekkoon benn symbole, mooy fi mu dëkk dafa nekkoon symbole boo xam ne maanaam symbole xam-xam la. Dafa yoroon daara daan jàngale. Léegi nag mag ñi bu njëkk da daan laxasu ñi dañuy wuti xam-xam. Da nga daan gis koo xam ne day yor soxna ba yàgg sax mu nekk fu ñukk, day laxasu, daa bëgg a mokk Alxuraan. Loolu amatul, waaye amoon na jamono booba. Nga gis koo xam ne waxambaane ne laxasu damay wuti xam-xam. Waaye nee na biir kër sëñ Mor Anta Sali ab symbole la woon boo xam ne képp koo xam ne sa xel daa nekk ci wuti xam-xam, nee na da nga ñëw ci moom. Maanaam réew mi fenn fu ne nit daan na ñëw, daan ñëw ci kër sëñ Mor Anta Sali. Kon ñaar ñii ñooy ay waajuram, muy sëñ Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullahi. Waaye bi mu tollee ci am jàng moom borom saam, zina taxallamu fa sarraxa fi darasati alkitaabi laa yasis ala yadi walidati xata atxaanu xifsan wa tajwidan wa rasman. Maanaam waajuram wu góor sëñ Mor Anta Sali moo ko jàng Alxuraan ba mokkal. Bi mu tollee ci war a dal jàng, waajuram wu góor, ndax wax naa la léegi ne la sëñ Mor daara la yoroon doon jàngale, nekkoon borom xam-xam, moo ko jàngal nag Alxuraan xifzan ba mokkal ko, wa tajwidan ba mu tajwid ko, maanaam tajwid, waaye wa rasman ba mu bind ko. Kon borom saam mokkal na Alxuraan, tajwid na ko, waaye bind na ko. Moo war a askanu Mbàkke wala ñi daan ñëw ci sëñ Mor daan jàng, ku masaana mokkal Feek borom saam nanguwul sag mokkal, kenn ko gëm. Nga xam ne mu daan wëral sag mokkal. Moo tax ku masaana mokkal danaa la demal ca Mam Moor Jaara mu xoolal la sa alxuraan boo xam wér na. Bu ne baax na, wér na, ah, ñu daal di confirmer daal ni wér na, ndax moom xam-xam bi newoon ci moom. Te waajuram wu góor moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Ginnaaw bi nag sëñ Mbusoobe nijaayam jàngal ko xam-xam bam géeju ci nag ci fànni xam-xam yu bari, comme ni ci gaay yi yàlla yi di géejoo. Mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam la bu ragal yàlla, moom borom saam. Ginnaaw bi mu jàngee, xam nga boo jàngee ba noppi, wa kasbul ilmi bi ghayri adabi jaalibatun ila aza. Xam-xam moom dafa nekk loo xam ni dalay tegtal yoon wi ngay jaar. Loi la rek, boo ko appliqué wul du la jariñ. Bi mu jàngee nag ci waajuram wu jigéen ba am xam-xam, waajuram wu góor ba am xam-xam, sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mbusoobe jàngal ko ak ñeneen ci lu ci mel ni daan na jàngi njaañ, daan dëgg sëñ bi, daan gëstu fu mu dégg boroom xam-xam mu defa dem. Waaye li ëpp ci njàngam daal sëñ Mbusoobe moo ko jàngal ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bi nag xam ngeen ni ñi bokkal sëñ bi, ñi nga xam ne dana bokkal sëñ bi bàyyi wala ñu bokk ak moom waajur wu jigéen, ñooñu mënoo wax ni fii leen jébbaloo, déedéet, ndax ñoom danoo xàmmee sëñ bi, xàmmee ñu ànd di dund yàlla, ñu nangul sëñ bi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan diw daa yéex a ñëw, waaye yëpp fi ne ñàkk xam la rek. Waaye mboolem ñi bokkal sëñ Tuubaa dañ ko teel a nangu, ndax koo xam ne yéen a bokk benn milieu bi ngeen juddoo, bokk fi ngeen juddoo, kon du jar comme ñeneen mag ñi nga xam dañuy dégg sëñ bi ñëw di jaayante, loolu lu leen ci fekk. Moo tax mënoo wax ni borom Daaru Muxti fii la jébbaloo, doo ko dégg, ndax daa xam ne rek topp sëñ Tuubaa. Sëñ Masamba Diop, sëñ Masamba Mbàkke, mosoo mënoo wax ni fii la jébbaloo, ndax daa xàmmee rek nangul sëñ bi. Maam Seex Anta noonu, noonu la borom saam demee nag. Mënoo wax ni fii la jébbaloo, waaye li am solo mooy moo magi sëñ bi la, waaye da ko teel a nangul. Maanaam nangul gi rek moo ci am solo, ndax jàng xam-xam ba am xam-xam, làq mbooleem fànni xam-xam yi, nekkoon ko mën a jaamu yàlla, daan fanaane naafila, nga am sarak ni muy doxe nga di ko doxe ba noppi nga nangul ko. Loolu ab jàngale la, loolu yombul. Histoire moom musul nettali loolu, maanaam histoire musul nettali loolu. Fi ne coow li muy bari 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 bari, gaa yi yàlla yi fi mas a jaar ak yeneen yi, amul kenn koo xam ne mas ngaa woote ñu ni kii sa mag la, nangul na la te ngeen bokk li ngeen di dund, amul. Waaw, tàmbalee ko ci yeneen yi di wàcc ba ci Sëñ Tuubaa. Kon borom caam, borom saam xajamalul cere ji, ndax mënoon naa, waaye xajamalul cere ji, ndax magi sëñ bi la, magi ne Sëñ Tuubaa 3 at, waaye teewul da ko teel a nangul, teel koo jox boppam. Daan na wax naan Sëñ Tuubaa coobare yàlla la, waaye man yaafuusuma. Sëñ Tuubaa nag coobare yàlla la, waaye man yaafuusuma. Kaamil alxuraan la daan naafila moom borom saam ba asamaan set. Tey Sëñ Tuubaa newoon na li ne ci man mi ngi ci moom, waaye daa fekk ni bu ñu yónnee ndoo ñaari nit, kenn ki rek moo mën a wax, kenn rek moo mën a imposé la. Maanaam bu ñu yónnee ndoo ñaari nit, ñaar ñëpp duñ dem di wax, kenn rek moo mën a wax. Mais noonu laa demee ak borom saam. Daan na waxit naan li ne ci man mi ngi ci moom. Léegi-léegi Sëñ Tuubaa daan na bind xasaayit, balaa xas dëggee génn, borom saam mokkal ko. Mag ñi di yéemu ci loolu. Sëñ bi ñu leen yéen da ngeen ko xamul rek, waaye li ne ci man moo ne ci moom. Kon Sëñ Tuubaa yàgg nañu joxoñ borom saam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa ñëw ci Sëñ Tuubaa, sëñ bi woolu ko, borom saam mel ne lu yéex a ñëw. Bi mu ñëwee sëñ bi sànni ko der bi. Bi mu jullee ba noppi, sëñ bi ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi ñëwoon léegi, daan dalaa bëgg a gis. Xam Yonent bi moo ñëwoon di sàkk pour bëgg a gis borom saam. Borom saam di yéemu ci loolu. Sëñ Tuubaa ne ko yow da ngaa xamul sa bopp, waaye mboolem turandoo yëpp nee na yaa ko ci gënal. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moo seereel loolu borom saam. Waaye borom saam it waxoon na ni Sëñ Tuubaa mi ngeen àndal mag ñi newul ba ngeen ñëw mu doog a wut lim leen jox, waaye daa am lu leen jox ba noppi doog a woote. Mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, sama waa ji newul ba ngeen ñëw mu doog a wuti lim leen jox, waaye daa am ba noppi ni ñëw leen ñu bokk. Kon moom teeloon naa xam kuy Sëñ Tuubaa. Léegi-léegi mbir daana dëgër, moo woo Sëñ Tuubaa ni ko ñaan ci. Bu ko defee sëñ bu ne ko te ngaa wootee ñu wàcce kaamil, danaan ko loolu kat xam naa ko, waaye damaa xam ne am na lu yàlla def ci yow, moo tax man la ñaanal, ndax wàcce kaamil moom mag ña daan nañ ko def, waaye lii ma xam naa ne yaa ci mën dara. Kon ñoom ñaar dañoo wegante woon, Danoo bëggante woon, waaye danoo kenn ku ne xam na sa morom ak position bi sa morom taxawee. Waaye nag léeg-léeg nga dégg ci ay wax yoo xam ne da nga xam ne ñàkk wax la rek, waaye Sëñ Tuubaa ñi bokk ak moom ñëpp dañ ko teel a nangul, teel a xam ni coobare Yàlla la, ñu jox seen bopp. Ndax damay wax ni liggéeyu Soxna Jaara mooy borom saam, Sëñ Tuubaa nag coobare Yàlla la. Ndax doy na ci jàmbaara ñu ne Soxna Jaara mooy sa waajur, te borom saam nekkul taw sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mbàkke Anta moom ak borom saam, moom Soxna Anta Njaay nga xam ne moom it daa waxoon ni ñaari jant duñ fenk ndox, daa teel a wuy ji boromam, daa ne maa ngi Sëñ Tuubaa mënuñoo bokk benn jamono. Kon Sëñ Tuubaa kenn la daa kenn daa xamul lu mu doon, waaye sëñ Mor it jàmbaar la, ndax ñi daje woon ci biir këram ñoom ñëpp, maanaam doom yi ko Yàlla joxoon ñu nekk ay góor Yàlla, loolu bu amu woon cër, ab cër ci Yàllaat kon du demee noonu. Ndax sëñ Seex Coro, sëñ Balla Coro, mag ñi maam Seex Anta, borom Daaru Muxti, xoola ponkal yooyu, sëñ Masamba Mbàkke nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk wenn waajur wu góor, te kenn ku nekk am na cër bu Yàlla def ci yow moo xam ne bu Sëñ Tuubaa ne woon diis sañ nga imposé, ndax Sëñ Tuubaa bu ne woon diis sañ ngaa woote jamono, sañ ngaa woote am ay taalibe. Ndax Sëñ Ibrahima Almasa nee na boo doon ak Sëñ Tuubaa sëñ Masambay gën, loolu daa am fu mu ko teg. Kon koo ci jël rek ñoom daa doy sëkk waxtaan. Ñu war koo màggal nag suba incha allah. Kenn ku ne xam na ni bis ni ki suba la gane woon jamono ca Mbàkke Xewar, ñuy fàttali ak gane jamonoom, fàttaliku ak dundam, waaye di ko ñaanal. Ndax ñoom di leen fàttaliku, wax naa ko sànq, daa am solo, ndax ñoom ku leen ñaanal mel na ni sa bopp nga ñaanal, ndax loo leen def lu ne rek day delluwaat ci yow. Kon xam naa dañ ne woon dañ ciy barkeelu rek, ndax gaa yi moom seen mbir yemul ci benn jataay, te Yàlla daa yaatu, te ñoom kenn ku ci nekk xuus nga ci suñ borom ba suñ borom defal la ab cër. Waaw, Yàlla di géeju njariñ goo xam ne kenn du ko nos, kenn du ko jeel, déedéet. Waaw, duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nosu ko. Ñii kopp lan yor, ñi yor paan, ñi yor bérigo, kenn ku nekk li nga indi Yàlla duyal na la ci, waaye moom du jeexal le. Waaw, ñii dañuy xam lu bari, ñii xam tuuti, ñii am tuuti, ñii am lu bari, ñi lee ngi am tuuti, ñii am jëpp, ñee bañ a am, ñee am ba am lu ñu dul wax waaye kenn amu ko. Sëñ Bay Jaxate bi ñuy misaal suñu borom loolu la doon wax, di misaal gaay Yàlla yi nga xam ni koo ci waxtaanee da nga naan kii moom li ko Yàlla defal defalu ko keneen, fekk na Yàlla moom moo toll noonu. Yàlla daa yaatu, Yàlla xatulul dara. Moo tax di leen fàttali ko dafa am solo, ak di leen waxtaane te nangul ñëpp rek. Féete mënta ñàkk, waaye da ngay féete fenn ba pare nangul ñëpp. Ndax bu fekkente ne damay faral di wax ni Sëñ Tuubaa xajul fenn fi ne, bu fekkente ne da nga ni Sëñ Tuubaa li mu yor yëpp da ko jox Seeru Faal, wala mu yor lépp da ko jox Maam Seex Anta, day mel ni Sëñ Tuubaa daa matul. Déedéet, Sëñ Tuubaa lennam lu ne xajul fenn, day def fii, def fii, def fii, def fii. Kenn ku nekk nag la nga yor da nga koy doyloo, ndax lam defal kee maanaam benn guu bi la. Xëy na tolluwaay yi moom mënuñu lépp, àdduna dara tolluwu, ndax ndàpp yi ñoo tolluwu. Bu leen ma sikk sikk leen lawba bi, ndax lawba bi moo yett këll yi. Kenn ku nekk nag sa këll ni mu toll kam sa yiw noonu lay toll, waaye guu bi moom benn la, lépp Sëñ Tuubaa la. Kon Yàlla nu Yàlla fayal borom saam. Maa ngi jégalu baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.